Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine Moustarchidaty, du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Tey nag ñu ngi fii si Géejawaay, ñu seet ki nga xamante ne suñu papa mu nekk coach école de lutte Mor Fadam, muy Père Ngaye Loum. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci guy gi, combat bu mu jógee coow li bari, guy gi dañ koo seetaan, guy gi kenn jàppale wu ko. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci préparation combat guy gi ak blessure combat guy gi, blessure bi mu am, lan moo tax écurie bi jëluñu ko en charge. Maa ngi lay ziar, Père.
Waaw, maa lay delloo ziar, di la ñaanal jàmm, di sàkku nga ñaanal ma ko, di ziar àdduna bépp, di ñaanal ñëpp jàmm, di sàkku aussi ñu ñaanal ma ko, waaw.
Fi may njëkkee ak yow muy combat bi nga xamante ni moom mooy guy gi Ada Fass. Combat bi diir bi ngeen ko jëlee yàgg na, Luc Nicolaï la woon combat bi. Ci côté préparation bi, combat bi nu mu demee ba ko guy gi di jël, est-ce que contacté na leen ak combat bi ci côté préparation bi?
Waaw, non, xam nga guy gi moom, man moom dama part personnel, man du def lenn lu nga xamante ni di nga ciy réeroo man ak moom. Lépp lu mu nekk rek, peut-être am na lu ma ci xam daal, mais làmb moom du loo nekk rek di ko wax. Waaw, combat bi moom taxawoon na, bi mu taxawee aussi rafetlu nañ ko, parce que toll na benn moment boog dañoo nekk ci grand contre petit. Kon bu taxawee combat mag Ada Fass dañ koy rafetlu, boole ko fay nañ ko lu ko jaral mu jël combat bi. Waaw, loolu rek mooy coow li.
D'accord, mu jël combat bi diir bi yàgg ci côté préparation guy gi Ada Fass, dégg nga combat bi coow li ci am, école de lutte Mor Fadam dañ koo seetaan, ndax fan yee gisoon nañ ko def ci sortie ne guy gi bu ñëwul école ba doon ko yóbbu. Ñëpp jàppoon ne sortie boobu noonu menace la woon, mais sortie boobu lan la woon?
Non, sortie boobu moom xëy na peut-être dafa defoon sortie boobu rek pour xam nga des fois moom média yi moom des fois soo moytuwul rek wala defoo attention rek di nga dugg foo nga xamante ni day indi polémique, te loolu baaxul.
Mais defoon ngeen fa sortie daane bu ñëwul doon ko yóbbu.
Non, man ngay lum.
Fan yi am na ku fa defoon sortie ci écurie ba ne bu ñëwul ci écurie bi doon ko yóbbu.
Waaw, xam nga des fois sooy wax rek da ngay war di séparer. Man noonu lay waxee, nit da ngay jël ses responsabilités, waaye du ñu ko yóbbu, loolu erreur la. Waaw, mën naa d'accord nga ni man demuma, du ma ko yóbbu, waaye ki nga xamante ni moo guy la guy ga ca ba muy mbappat ba nii, combat bu mu am yaa ko préparé yóbbu ko. Man du ma fonctionner noonu. Man su may ànd ak nit ki, damay ànd ak moom ci ngor ak fulla ak fayda, parce que mbër mi nga xamante ni defuma lenn loo nga xamante ni dérangé na ma, te man ak moom la depuis démb ba léegi. Kon man lépp lu mu nekk dama ci nekk ak moom.
D'accord, tey leader bu mel ni guy gi am école de lutte Mor Fadam, ngeen waxoon da ngeen di defar, dégg nañ guy gi charte yi mu teg, lan moo tax ñëwul ci école ba? Mais est-ce que tey guy gi fi mu toll, combat bu mu toll ak léegi làmb fu mu toll, par côté préparation coow li bari, guy gi contagul, guy gi entraîné woo ci côté contact bi bu école de lutte Mor Fadam, loolu nan nga koy déggee?
Mais ñoom ñoo ci war a ñoom ñoo ci polémique wala ñu ciy wax di ci kii, mais mbër mi ci boppam, ñoom seen bopp, staff bi yëpp jàkkaarloo na leen ne leen 10 ans xaw ma 12 ans ngi ni entraîné wu ma ci école bi, te fii du ma fi contacté, parce que fii du école, fii mbedd la. Yow xaw ma mus nga faa dem wala musoo faa dem.
Voilà, yoon la boo nga xamante ni rek nit ñi dañuy romb di jàll guddeeg bëccëg, suba ngoon. Te làmb, xam nga yow ni mu sérieux, ah, ak vraiment champion bu toll ni Guy gi, au moins buy préparer combat war na nekk ci benn secteur boo nga xamante ni sax au moins dina xaw a camoufler wu tuuti, parce que aussi itam loolu moo xew, loolu moo xew.
Mais est-ce que yéen loolu ba ko Guy gi waxee jël ngeen ci seen précaution? Est-ce que tey boo leen bëggoon mu ñëw Guy gi, da ngeen am noo xam te ne def ngeen ko woo booy yi pour ñu jàppale ko contact? Est-ce que loolu am na école de lutte Mor Fadam?
Non, mais loolu mooy am, loolu moo daan am même ndamu si Yàlla sa Mor Fadam. Ñun noonu lañ doon àndee Guy gi. Saa yu amee combat dañuy ànd ak moom dem fekk fu ñu nekk, jël ay boy ñu dem entraîner ak ñoom. Combat bi tam nii la demee, am na boy yoo xamante ni nekkoon nañ fa contact ak moom.
Mais am na leader yoo xamante ni ñëwuñu di contact ak moom, ñoo xamante ni ci biir école bi lañ nekk. Est-ce que loolu tamit woy na la nekk moo tax ñu ne Guy gi dañ ko seetaan, dañ ko seetaan bu sànq ba yaa ngi koy dégg, école am ñoo ko njëkk a seetaan?
Non, man pour man gisuma seetaan quoi, pour man gisuma fi seetaan parce que.
Ay ñoom am seen junior ña fa nekk, gis nañ Guy gi booy yeeg ñoo ko encadré, même ba ci point de presse bi gisuñu tamit ñi nga xamante ne ñoom ñooy mag ñi, ñooñu tamit gisuñu leen.
Waaw, mag ñi ñan?
Mbër yi nga xamante ne ay ñoom Eumeu Sène junior, ay Mbaye Tine, ainsi de suite, ñooñu ñëpp gisuñu leen.
Waaw, côté boobu xam nga man du ma ci mën a sori à 100 %, parce que moom ay relation ak mbër yi xëy na peut-être bon am na nu mu fa demee, mais man mënuma ko maîtriser ba mais daal man li ma gën a maîtriser moom mooy sama diggante ak Guy gi.
Mais est-ce que yow tamit kon fi nga toll ak responsabilité bi nga am, comme tey boo waxee ni sama relation ak ñoom te nga encadré xale yi, est-ce que yow tamit amoo ci fautif?
Non, aw ma ci benn faute, aw ma ci benn faute, parce que yow xam nga làmb ni muy demee, xam nga làmb ni muy demee, xam nga écurie ni muy demee. Écurie boo dem rek presque mën naa leen am na ay détails. Waaw, mais nag man moom ni may fonctionner mooy képp ko nga xamante ni rek mën naa ànd ak yow, ma ànd ak yow. Képp ko nga xamante ni aussi mënumaa ànd ak yow, dinaa la woo waxtaan ak yow. Su ma la canaliser une fois, deux fois, mënuma si dara aussi itam, ma seet ñi ma mën a àndal aussi, ma ànd ak ñoom.
Est-ce que mbër yooyu après yow woo nga leen téléphone pour ñu jàppale contact Guy gi?
Non, woowu ma leen, woowu ma leen téléphone, woowu ma leen téléphone. Wax dëgg Yàlla, Yàlla mi ñu tiim mooy xam ne woowu ma leen téléphone, parce que làmb aussi toll na foo nga xamante ni yow boo xoolee leader yi nga xamante ni ñoo nekk ci écurie yi, instant bi ñu toll ni gisoo benn champion buy contacter ci école am.
Mais tamit sax leader yi dañuy jël seeni mbër ànd ak ñoom fenn contact yi, mais gis ñu Guy gi tamit.
Am na ñoo xamante ni jël na leen.
Mais xale yu ndaw yi lañ gis.
Non, ñoo xamante ni ci école bi lañ bokk, entraîné ak ñoom. Ñoo xamante ni ci école bi lañ bokk, ay mbër lañu, ay boy yu taxaw, ay poulain yoo xamante ni am nañ yaakaar ci moom, ñëw nañ jàppale ko ci point de presse bi, ñëw nañ jàppale ko ci entraînement yi.
Est-ce que yéen pénalisé woo leen tuuti Guy gi, le fait que tey muy bëreek Ada Fass, fi mu toll écurie bi jëluñu seeni responsabilité, bàyyi ko moom kese muy entraîner boppam? Est-ce que réellement loolu tamit amoo leen ci benn part de responsabilité?
Non, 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 doonu bàyyiwuñ ko de. Guy gi kenn bàyyiwu ko, Guy gi kenn bàyyiwu ko, parce que pourquoi ngay Guy gi kenn bàyyi ko? Guy gi ngay lu mi ngi si wetam.
État physique gu Guy gi.
Te ngay lu moo mus a ànd ak Guy gi. Kon Guy gi kenn seetaanu ko.
État physique gu Guy gi noo ko gisee?
Non, xam nga état physique gu Guy gi moom ci boppam, boo demoon jël ko tey moom, merci beaucoup, xam na li muy, xam na peut-être li muy traîner, xam na ko.
Mais tamit état physique bi, est-ce que yéen a ngi ci doon travail wala yéen bu leen daan gis Guy gi da ngeen koo gis mu sol blouson mais réellement gisoo leen?
Waaw, mais xam nga peut-être am na loo xamante ni mënuma ci xuus à 100 %, mais gis nga nit, doomu aadama moo xam boppam, doomu aadama moom moo xam boppam. Am na yoo xamante ni aussi mënoo ko cee forcer à 100 %, parce que nit ki aussi santeem su fekkee ne am na lu muy sooxaale, ah, xëy na moom moo ko xam.
Boobu xamoon ngeen ni yéen dafa am blessure?
Non, blessure bi yàgg na ci moom. Blessure bi depuis contre Reug Reug ba léegi mi ngi ak moom. Ba léegi mi ngi ak moom.
Mais combat bu war nii Ada Fass góor gi Guy gi waroon na def benn exploit ci Ada Fass pour mën a jëlaat place am. Gis nañu ay Eumeu Sène yi taxawoon doon ko xaar. Tey est-ce que Guy gi tey blessure war naa mën a am blessure Bëri ci noonu ci Ada Fass ba ñàkk combat bi. Est-ce que tey bu amoon staff bu dëgër wala encadrement bu dëgër wala tey équipe boo xamante ne peut-être ñu ngi ko doon xool ci santeem di xool, est-ce que tey fii mu egsi dina fa egsi?
Non, Guy gi ñàkkul encadrement de. Guy gi toujours mi ngi encadrement am, yaa ngi dégg. Deuxièmement, Guy gi ñàkkul ay médecin, parce que Guy gi instant bi ñu toll nii professionnel la, ñàkkul naka lañ ko ay médecin. Ah bon, mais combat làmb dina dem ba toll foo nga xamante ni dootoo mën a reculer. Xam nga dalal na ko ci Boy Niang. Guy gi bëri na ñetti combat yoo xamante ni aptul: Boy Niang, Reug Reug, Ada Fass bi. Toujours am na lu muy traîner, mais la ma waxoon ca Boy Niang, ma ne ko tey ñoo renvoyé combat bi, mu ni ma bàyyil ma bëree ñu dem seeti leneen. Ci la bëree, après ci la dem États-Unis, ci la préparé wu, ci la ñëw jël Siteu daan ko. Effectivement man nangul ko li mu wax, mais moment bi nag foofu la tolluwaat fi mu ne nii. Xëy na li am am na, Yàlla li muy dogal dogal na ko, xëy na loolu la Yàlla bindoon ci jëwam, mais dafa am beneen recul boo xamante ni foog mu def ko, foog mu defaat ko, xoolaat boppam pour ñëwaat pour jëlaat place am, te ci loolu la nekkee sant mi toll nii, waaw.
Mais bu ñu ñëwee ci démb, gis nañ guy gi bi ñëw, ñëpp na guy gi ñëwul, parewul. Loolu xam nga ko, yow mi ko indi. Dégg nañ ko moom mun a def blessé. Gis nañ ko tamit mystique bi focus nañ ci surtout trop trop, muy moom ak Ada Fass. Ci côté mystique bi gis ngeen ko.
Waaw, non, làmb moom foog nga préparé wu tout. Làmb moom foog nga pare lépp, surtout mystique bi. Làmb foog nga pare, foog nga pare, te ñoom ñëpp pare nañu.
Ci pare woon na.
Ci mystique.
Mais guy gi pare woon na ci mystique ak ci lépp.
Non, pare woon na ci mystique à 100 %. Te guy gi aussi man moom gëmoon na ni dafa war a daan booy bi. Te man mi sama bopp, man gëmoon naa ne am na foo nga xamante ni bu fa egg ak booy bi rek war naa mën a daan booy bi. Te bëree nag boo juumul doo daanu.
Ban erreur la def ci combat?
Ci biir bëre bi dafa juum ci biir bëre bi.
Comme fan?
Ci biir bëre bi nga xamante ni daw nañu daje ñoom ñaar jàppante, mu sëq ngemb Ada Fass, Ada Fass sëq ngembam. Boobu bi mu sëqee ngemb Ada Fass dafa waroon ràcc, mais bi mu sëqee Ada Fass dafa bàyyi Ada Fass ëmb ko, da koo ëmb. Moom mu mel ni lu xaw wetu nii, jox ko wet, mel ni ku doon bëgg a mboot foofu, yaa ngi dégg. Mais dafa bàyyi tànkam ci diggante xarante ñaari tànku Ada Fass. Kooku bu la tegalee sees rek da ngay ñëw. Te gis nga combat ba noonu la demee, fii la ko teg rek indi ko, parce que tànkam mi ngi ci diggante ñaari tànk yi, waaw. Tànkam war fii la waroon nekk ci ginnaaw, waaw.
Noo déggee? D'accord. Noo déggee ñu naan Ada Fass moo ëpp doole guy gi?
Non, man d'accord ma ci loolu, d'accord ma ci loolu.
Mais côté kaw gi lañ wax, mais suuf gi amul dara.
Non, d'accord ma ci loolu. Non, c'est-à-dire mooy li ma la wax rek, am na lu muy traîner, am na lu muy traîner, te loolu muy traîner noonu bu soobee Yàlla dina ci jóg régler ko. Bu ko régler après day ñëw jëlaat place am. Waaw, xam nga lépp kenn mënu koo wax daal, waaw.
Guy gi du ko war, du ko war.
Déedéet, lépp kenn mënu ko wax, mais foog mu dem defaru, toppatoowaat boppam, ñëwaat ci làmb ji, parce que li ko defee li mu bëree moom, li ko defee ci làmb moo ko ëpp li mu bëree. Kon warul mën a bàyyi làmb noonu.
Kon ñi naan guy gi dafa war a bàyyi, booy yi ñoo ko ëpp doole, loolu la
Non, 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 man gisuma loolu. Guy gi place am a ngi ci làmb ji, xaalis am a ngi ci làmb ji. Am na ñoo xamante ni demoon nañu ba nga xamante ni kenn tuddatu leen, kenn dëkkatu leen. Dem nañ ba nekk fi ay roi des arènes, dem nañ ba fi mu ne nii promoteur yi fi nekk sax seeni combat la ñuy wër. Kon làmb noonu la. Guy gi mën naa dem instant bii ba nga yaakaar ni du moom la passé woon sax, mais moom tàkkusaan gu ne indil nañu ko fii. Kon bu tolloo fii ñun dañ koy comprendre, ànd ak moom ci naqar bi, parce que naqar la aussi, ànd ak moom ci loolu. Yaa ngi dégg, bu neex man de noonu lay fonctionner, man ngay lum noonu lay fonctionner, mu neex ma ànd ak yow, bu naqaree ma ànd ak yow, waaw.
École de lutte Mor Fadam, coow li bari na fa, leader benn leader moo fa am, muy ki nga xam te ne moom mooy guy gi. Mais ban message nga jox xale yi? Gis nañ ne écurie bi nag moom wax dëgg Yàlla, kon ni gars yi wax kalan fa bari, ndax gis nañ Bou Siteu tamit bëri na, mais combat Bou Siteu ak Papa Bari Bari, ñu ne combat boobu waroon leen ko bàyyi mu ko doon jël.
Ñu ni bu waru koon jël, waaw, man loolu man d'accord naa si, parce que man Bi ñu demee face à face bi fële laa gis booy bi. Bi ma gisee booy bi laa xam ni combat bi, xam nga jour boobu bu ñëwuloon, defe naa mi ngi woon Côte d'Ivoire. Booy bi, bi mu ñëwee ci face à face bi laa ko xool, ma xam ni kii moo ëpp bu doole. Te boo gisee bëre bi mu bëree ak moom, bëree ëpp doole la bëree ak moom, waaw.
Mais Bou Siteu, combat yi ngeen koy jox, ñu gis combat yi ñu ci bari ñoom ñoo ko ëpp doole. Est-ce que yéen ngi ci bàyyi xel? Dafa mel ni comme bu yéen focusoo leen ci moom, ndax gis nañu combat yu bari yi muy jël yëpp waru ko woon jël.
Waaw, non, xam nga des fois yow booy yi, des fois seen menaceur rek la ñuy communiquer. Ñun dernier moment rek la ñuy ñëw ni la père nga ne mën la am naa combat, fekk jël na avance am ba pare. Léegi loo ci mënati? Doo mën ni ko doo ko jël, doo mën ni ko de, parce que aussi itam ci loolu la ñuy suturloo, ah, parce que tey jii bu combat bi mu jël nii am na lu mu ci am. Yaa ngi dégg, tey boo ko bëggoon xañ te amoo loo ko joxit, da nga koy sonal. Kon bàyyi ko mu bëree ko. Mais nag bu jógee ci, am na loo xamante ni boo ci jógee après daf lay defaraat. Après ngay ñëw, boo ñëwaatee di ngay xool li ngay def. Waaw, parce que boo bokkee ci dara da ngay xool ni nga nan nga ci war a doxee.
Dégg nañ ko mu ne bàyyi na la.
Loolu la wax bu non, xam nga day soob rek, bàyyiwul làmb de. Ah, day wax rek. Waaw, man loolu laa xalaat, du ma xalaat ni loolu la wax de. Bu xale la, booy bu ndaw la, lii waru ko mën a tax a bàyyi làmb. Li ma gis mooy war na mën a entraîner waat ba taxaw di jël aussi moroomam, parce que làmb dañ ni nattangoo dafa baax si làmb. Mais boo jëlee aussi ku la ëpp doole ñaari yoon, ah, da lay indil problème. Mais nattangoo dafa baax ci làmb, di jël sa moroom dafa am solo, waaw.
Pardon, di ko jaajëfalaat bu baax a baax muy père. Su ma juumul, fi may jeexalee moo ak yow mooy am na combat boo xam te ne mooy le 6, muy combat Pambaay Dame Sène, noonu koy waajee.
Waaw, Pambaay Dame Sène, waaw, Pambaay moom mi ngi pare, mi ngi pare, wax dëgg Yàlla mi ngi pare. Te ndaanaan la, ndaanaan la boo nga xamante ni man mën naa la ni combat bu mu bëri aussi man maa ko yóbbu stade, maa ko préparé, maa ko yóbbu stade. Yaa ngi dégg, boo xam naa ci moom ay qualité yoo nga xamante ni moom bu nekkee rek mën naa am lu ne ci làmb. Waaw, bu nekkee mën naa am lu ne ci làmb, waaw, parce que bëre baa nga fa, entraînement baa nga fa, lépp mu nga fa. Li may tàggoo nag mooy sant Yàlla, di sant àdduna, di sàkku ñëpp ñaanal ma. Maa ngi ñaanal ñëpp, di baal ñëpp àq, di baalu ñëpp àq, di sant aussi ki nga xamante ni moom sama waay la, muy Kanji, Kanji production. Sama xarit la, sama waay la, nit ku baax la, père rek la may wax. Yaa ngi dégg, di sant Aziz Ndiaye, Aziz Ale Ndiaye, Baye, ñooñu sumay frère leen. Seen kër a ngi nii ci ginnaaw, boo jàddee fii seen kër gu mag mi ngi nii. Ñoo Aziz ñoo doon àndandoo temps xale, nekk fii di entraîner ci montagne yi dégg bëccëg, suba ngoon. Bon, di leen féliciter aussi ci seen journée démb bi, parce que journée bi dafa am importance. Exploit bu garaaw lañ def démb. Dama xool làmb ji de gauche à droite, làmb ji fees ba fermé. Yaa ngi dégg, loolu dafa am solo, parce que di boole, booy boole aussi da ngay boole ñu nga xamante ne nii doomu aadama yi dinañ am, dinañ jóg pour seetaan si ko. Loolu la amateur soxla. Vraiment di leen féliciter quoi. Waaw, di leen ñaanal Yàlla, li ci des Yàlla na gën a yomb daal. Yàlla baax na.
Ino kaynak.